Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cosaanu feetu bi. Kossy TV, cosaanu feetu bi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam juddu nekk jàmbaari fàkk tëdd, dara mu ko jiital ba ndaw wala mu waaxu dafay dem rek su ko yokk yàq te di waxe wa naan wa monsieur ak ko am way na nànk la daagu rek waaye du waaxu mukk. Opération bi mu jógee jëyital ci moom, mu teel a nelaw lool ci waxtu gën a gaawam daan nelaw, di nelaw di nelaw ba ëllëg ca yor yor ñu jaaxle lool ne waaw, kii mbaaru dafa feebar. Ah, gis nga jigéen ñi ñoo gën a yomba jaaxle. Suñ jaaxle ci seen doom rek, la seen xel di njëkk a daj mooy dem cib seet. Ñu dem ci kuroon seet ne ko seetal ñu kii lu ko jot. Gis nga seetkat yi du ñu wax mukk xaw ma koon bam ne tasar tasar rek ne leen bismillah, kii jinne ko jàpp. Ah, mu ne ko bala ñu cee looloo fekk nañ ko delloo ndeyam. Ñu dem yët ko yaayam. Bañ demee indi ko yaayam ne ko daal dañoo delloo seen Muhammad. Mu ne leen lu xew? Ñu ne ko dara. Mu ne wax leen ma lu xew rek. Kii yéen a ko yóbbu woon démb, yéen a ko indi démb di lentalu ba ma delloo leen ko, ngeen indiwaat ko. Wax leen ma rek lu xew. Kii maag yéen a ko bokk jur fi mu ne. Ñu ne ko daal daf lay gelu. Mu ne ah déet, gelu koo xam man kii xamuma, yéen la xam. Ñu ne ko wax dëgg Yàlla dañoo ragal ne dafay dof, jinne daf koy jàpp moo tax. Yaayam ne leen sama doom ji jinne ko ragal, waaye moom ragalul jinne. Waaye su fekkee loolu ngeen ci ragal, su ngeen 11 at kooku génn àddina. Mu nekk ci ron baayam Abu Talib mi nga xam ne mooy bàyyi taxam. Kooku nag moo ko yoree ba xëy sampal ko kër sallallahu alayhi wa sallam. Ah, moom moo ko yar diiram lim ko amee, sàmm na diiram lim ko amee. Bokk na ci ña doon tabaxaat kaaba gi ci xew-xew yi ñu mën a tudd yi gën a gaaw daal. Bokk na ci ñi doon tabaxaat kaaba gi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu koy tabax baag si ci xajarul aswad, ci la jëkk a wane ak mat sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi nga xamee ne waaw, Cheikh Tidiane Diallo maama wax naa baayam Abu Talib moo ko yor, Talib moo ko yar. Wax naa ne bokk na ci bi ñuy tabaxaat kaaba gi, bañ demee baag ci xajarul aswad, ñu werante giir gu nekk ne maa koy teg. Demal sama kër indi chaise yow di indil xaaj fu mu toog gaawal. Indil chaise wala nga indi piliyaan. Bi loolu amee nag ñu ne léegi nañ juboo ci su ëllëgee képp ku njëkk a fël ci baabu salaam nañ ko d'accord ci jox ko xeer wi mu teg ko ci noonu. Su ko defee ñu lal mel malaan teg ci xeer wi, jiit bu nekk jàpp ci koñ. Su ngeen yëkkatee ba fi ngeen ko soxla danaa leen ko tegal foofu. Su ko defee duñ wax ne benn giir a ko teg bàyyi bi ci des, waaye dañuy wax ne ñun ñëpp ñoo ko teg sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la njëkk a def. Ba loolu amee nag liggéey ba pare, ah, ginnaaw bu mu demee nag ba am 40 at, ay 40 atam mat, ci la alquran wàcc ci moom. Xaaj bismillah, bismillah, tafaddal. May leen ko mu toog wéeru noonu, may leen ko foofu mu toog. Mu am 40, mu am 25 at. Baayam wax ne wala ay baayam daje ne léegi yonent bi mat na góor, war naa am soxna te kër gi alal nekku ci. Kon nag dañoo war a seet nu ñuy def pour takkal ko jabar. Ñu ne na def ni ay moromam def, ku fi bëgg a takk jabar da ngay dem def commerce ci Xadijatu bintu Xuwaylid. Soo ñibbisee see doog moom capital bénéfice, maanaam soo ko defee benn yoon, ñaari yoon, su ko defee nga am loo takkee jabar. Ñu yebal ko mu dem ci Xadijatu. Fekk jëkk loolu xam nga ne Xadijatu sëyoon na ñaari sëy, sëyoon na ak ñaari sëy ba amoon ca doom. Waaye gannaaw bu loolu amee, ginnaaw bu loolu amee nag mu génn moom Xadijatu jëmmi bés di permanent ànd ak ay moromam, jigéen ak morom ma rek am ko ci café ba muri karaw boppam. Mu dégg baat xaacu Ne ko Xadijatu, da ngay génne sa karaw. Xanaa xamoo ne yonent bi Yàlla yónni ci mujj ak jamono, yow yaay jabaram. Mu xool ndeyjoor ak càmmooñ, gisut kii wax. Loolu moom la ñuy wax haatif. Mu dellu dugg néegam, ne nag dootu génn këram mukk. Gannaaw dégg na loolu. Loolu di benn tegtal. Ñaareel ba, mu tëdd moom Xadijatu, géwént, weer wi wàcc, xolombaay ci asamaan di wàcc ba digga daanu ci diggante ñaari luppam, mel ni dafay sëy ak moom. Mu xëy dem laaji ko. Waraqatu Ibnu Nawfal bàyyi taxam la. Nit la koo xam ni ci diiney nasara la nekkoon, waaye dafa jàngoon téere yu njëkk yi, te it dafa yaawoon bopp. Mu ne ko dama gént gént goo xam ne weer wi dafa wàccee ci kaw asamaan di xolombaay ba daanu ci sama diggante ñaari lupp, ba mel ni dafa dugg ci sama kanam di sëy ak man. Mu ne ko bul nettaleeti googu gént mukk. Su fekkee noonu nga ko waxee noonu la demee, maa ngi lay xamal ne yonent bi Yàlla yónni ci mujj ak jamono, yow yaay nekk jabaram. Ah, mu ne ko man mag laa fi mu nekk, am naa 40 at. Mu ne ko li ma la wax du daj mukk, balaa toog dana indi lu bees ci suñu réew mi, ci suñu àddina ji. Kii du toog ak gone yi, du waxtaan ak ñoom, bokkut ci seen ndéey yi, lépp lu gone yi def moom du ko def, du ko ittoo. Waaw, seetlu ko seetlu daal. Booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa judd rek di yonentam Yàlla, waaye nag yonent la waaye jotagut ak yonentam, yónneeguñ ko. Waaye itam boo ko xoolee rek da nga xam ci moom mat goo xam ne kii am na lu Yàlla nar ci moom ëllëg. Ndax géew yi Quraysh nekkee kaw nit ñi, loolu la ñu woon. Ku jur doom ju jigéen, boo demee ba mu am 20 at wala 15 at, nga yóbbu ko ba ca àll ba nga suul ko, ne soo ko suulut daf lay indil gàcce ëllëg. Loolu moo doon seen mbir. Alquran ang ca ŋàññi di leen ca tëkku naan wa idal mawudatu suilat bi ayyi dambin qutilat. Yàlla dana leen ko laaj ëllëg. Bi nga xamee ne yonent ñëw na nag, fekk àddina si ci lëndam googu, ah, bakkanam sib ko, bëgguta ànd ak ñoom, bëgguta toog ak ñoom, ndax lépp lu yàq xel dafay yàqaale nit ka ci boppam. Bi loolu amee nag, sallallahu alayhi wa sallam, ah, mu dem ci Xadijatu. Gannaaw bu ay bokkam dajee, ne na dem ci Xadijatu pour mu jox ko alal, mu dem defi commerce, ndax dañ ko bëgg a wutal jabar. Mu dem si Xadijatu, waxtaan koog moom. Xadijatu jiitaloon na yooyu ñu ñaar ma la wax. La ca tegu mooy dégg na li nga xam ne Quraysh a koy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee ne ko man de dama bëggoon a def commerce, sama bokk yebal ma ne naa ñëw nga jox ma alal ma dem defi commerce. Xadijatu jox ko lépp lu muy jox commerçant yi rek, mu jox ko ci fukk. Yemut foofu, boole koog jaam yi koy liggéeyal ci yoon wi. Yemut foofu, boole koog secrétaire am muy Maysaratu, ne ko àndal ak moom, lépp loo gis ci moom rek nag ma ko bind, nga yëgal ma ko, ndax booba xam ne ne kii du nitu neen. Yonent dem sallallahu alayhi wa sallam, la Maysaratu njëkk a gis mooy dafa ñëw ci benn xaafila, fekk ñu toog ci ron ak garab, mag ñaa ca ëpp, te yonent ku mënoon a ormal mag la, ku bëri teggin la. Mu dem toog ca cat ker ga, genn wàllam ne ci naaj wi, garab ga ne buddet bàyyi fa, nit ñi ñëw wër di ko keral moom kenn. Loolu la Xadijatu, loolu la Maysaratu njëkk a bind. Bañ demee bàgg ca place ba nga xam ne fa la ñuy jaayee nag, aha, Maysaratu mu ne amatuma jàmm, jaay ma, jaay ma, jaay ma, jaay ma, damay fanaana joxe, xendoo joxe. Suñ demee ba guddi bañ tëj, su bër setee bu ñëwee marchandise mi mel ni kenn laalu ko. Ndeke yow malaaka yi ñoo koy jënd te amuñ soxla ci marchandise. Suñ ko jëndee bu guddee ñu delloo si ko. Defe naa boobu commerçant du perte moom. Ah, ba loolu amee nag, bi mu demee ba ay koppar xooram fees, sallallahu alayhi wa sallam mu dellu si jébbal ko Xadijatu. Gannaaw bu mu toogee ba am ay fan, ay baayam daje ne ko waaw, yow dañ la waxoon nga dem defi commerce, dañ la bëgg a takkal jabar, ana loo ci jëlee? Mu ni jox naa ko borom. Ñu ne ko demal nga laaj ko mu jox la sa wàll, dañ laa bëgg a wutal jabar. Su ko bàyyi daan nettali ne yonent bi nag dafa bëri kersa ba mel ni jigéen ju sëyagut, ba mel ni jànq bu sëyagut. Bu ñëwee, ñëw na yoonu njëkk jub Xadijatu, kersa jàpp ko mu wëññeeku. Mu ñëw yoonu ñaareel, kersa jàpp ko mu wëññeeku. Yoonu ñetteel, kersa jàpp ko mu wëññeeku. Xadija ñu noonu lañ ko labatalee nag, may ko ko mu nekk jabaram sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ginnaaw bu mu nekkee jabaram, comme ni ngeen ko xamee ci nettali ba, ba ñëwee njëkk ko labat, baayam doon na gàntal ngir ak ndof, loolu la baay daan wax. Waaye Gannaaw bu Xadijatu defee ay pexe bam nangu ñu may ko ko mu nekk jabaram, ci ëllëg sayid réccu na bañ gam doon bañ. Bi loolu amee nag, sallallahu alayhi wa sallam, Xadijatu ne ko: démb bi nga ma takkagul, jaziratul arab, maanaam nga ne Afrique yépp, booba maa fi ëpp alal, maa fi ëpp wurus ak xaalis, maa fi ëpp jaam, maa fi ëpp gëléem, maa fi ëpp lu ne. Tey bi nga ma takkee amatuma dara, li ma amoon yépp jox naa la ko ngir Yàlla ak yonent ba. Yonent bi ne ko: waaye man maa lii wali dunya, waaye man aw ma soxla ci àddina, jëlal sa alal di ko doxal ni nga ko daan doxalee, doy na ma rek nga di ma préparel mbuusum tàndarma ak la ak 60 Yàlla ak ñett. Bakkanam sib ko, mënatu faa nekk, mu dem toxu nag di nekk ca xaaru Xiraa di fa wéetal boromam. Mu ne ba jëmmi bés mu toog rek seen benn piliyaan buy xolombaay jóge ci asamaan ba wàcc ci kanamam. Ba muy wàcc rek benn jëmm wàcc ci, mu ne jëmm ja léppam leer la. Ba mu ko defee, sallallahu alayhi wa sallam, mu nuyu ko ne ko: nuyu naa la yow yonentam Yàlla bi, sa borom moo ma yónni ci yow, nee na nga jàng alquran, nee na nga jàng. Yonent bi ne ko: man du ma jàng, doon na ma jàng. Mu ne ko: ankay da nga jàng, jàngal. Ba mu ca bëjanteeg moom ba sonal ko, yonent ñibbi këram ne jabaram: man de fële ma daan dem di wéetal sama borom, am na ku ma koy bëgg a yàqal, di ma fa fekk rek naa ma jàngal, jàngal, jàngal. Léegi nag kan kooka la dafa dof. Ne ko léegi nag foofu ma daan nekk di wéetal sama borom, am na ku ma koy bëgg a yàqal, ah dafa fay fekk naan ma jàngal. Man bu la waxati loolu, bul ko waxati loolu, su la neetee jàngal, laaj ko lu may jàng. Gis nga ki gën a am, ki gën a mat ci li Yàlla bind ci diisoog jigéen ci la ko Yàlla may ak yonent. Ba Jibril dellu see nuyu ko ne ko: sa borom mu ne nga jàng. Mu ne ko: lu may jàng? Mu ne ko: iqra bismi rabbika. Mu jàng, ci la alquran wàcc. Jibril fekkat ne dana ko fa indil ko ndab naan jàpp laay wax. Yonent jàpp, mu julli, yonent julli ànd ak moom. Ba mu ñëwee këram julli, Xadijatu jàpp moom itam julli ànd ak moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lu yonent njëkk a def ci diina ji rek Xadijatu moo ko ca ñaareel. Loolu teranga la pour jigéen ñi. Gannaaw bu loolu amee nag, sallallahu alayhi wa sallam, alquran commencé nag di wàcc ci toftaloo nag, laaye di wàcc, laaye di wàcc. Su laaye daan wàcc ci moom dafay mel ni jinne ko jàpp, muy def kar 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 kar, mel ni waaw koo xam ne dafa amee benn mbedaan naan sàng leen ma, sàng leen ma, sedd bi métti na, sama xol baa ngi dagg. Su ko defee jabar ji sàng lu mbalaan mu bëri anzir wala muzammil a njëkk. Yaa ayyuhal muzammilu qumi layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartilan inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Ne ko jógal ee yow aji dëkku jile di sangu ay mbalaan naan dolli leen ma, dolli leen ma, bii liw mbalaan mënu ci dara. Jógal nga julli guddi lépp, wala nga julli genn wàlli guddi, wala nga julli dara ci guddi. Bàyyi mu ne gannaaw bu laay jooju wàccee, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan julli ba ay tànkam dagg di nàcc, ba Yàlla wax ko ne ko: Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha. E yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man kat wàcce wu ci yow alquran ngir nga rey sa bopp di fanaana julli. Del julli dara ci guddi wala genn wàlli guddi wala tuuti ci guddi, waaye bul fanaana julli ba sa yi nàcc, loolu sant ma la loolu sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw gi nag saaru mudassir wàcc naan ko: yaa ayyuhal mudassiru qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahir wa rijsa fahjur. Booba nag la ko Yàlla door a digal ne ko na jóg waare ji, na jóg juble ji, na jóg jubal xeet wi. Ne ko yow sàngu waru la, dëkk waru la, ñi Yàlla bind ñëpp yow yaa leen war a jubal, yow yaa war a jëlee àddina si ci lëndëm gi mu nekk tey, yow yaa war a jëlee àddina si ci tooñante bi nit ñi nekkee, yow yaa war a jëlee si àddina bi tey ci ñàkk humanité gi nga xam ne mi ngi ci àddina bi, loolu yëpp yaa ko fi jëlee. Boobu masuuliya nag, boobu responsabilité ku ko Yàlla jox te di nelaw dootul sa wàllu jógal sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw gi mu waxaat ko beneen laaya: yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan muniran wa bashiril mu'minina bi anna lahum min llahi fadlan kabiran. Ne ko jógal nga bégal ñëpp te nga xool nit ñi, képp ku gëm Yàlla bégal ko ak aljannay beel, ku weddi Yàlla nag na nga ko xamal ne su dee dafay dee, dafay li ko Yàlla yónni Moom moo ko njëkk a gëm, ndax Alquran lu mu ñu wax: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi. Moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a gëm boppam, gëm téere bi Yàlla bi, gëm yonent yi ko jiitu woon, gëm dogal lu neex ak lu naqari, gëm dee, gëm dekki, gëm aljanna ak safara. Loolu moo ko njëkk a gëm. Képp kuy xoote nag te li ngay xoote gëmoo ko, na la wóor ne ñu ngi ci woo itam duñ la wuyoo it gëmuñ ko. Sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom moo njëkk a gëm. Gannaaw moom Xadijatu jabaram moo ko topp ci ngëm. Képp ku Yàlla bind rek, góor ak jigéen, Xadijatu ci njëkk a gëm gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi Yàlla yónnee yonent ba mu ñëwee wax ko ko rek, moom booba la dugg ci lis ni ko bàyyi daan toftalee. Aboubacar moo njëkk a gëm ci mag ñi. Aboubacar moom luy solos gëmam, dafa demoon, moom commerçant la, dafa demoon dafi commerce ca Cham. Ba mu demee tase fa ak menn màggat. Màggat ma di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko: wagal sa biir bi ma seet. Mu ne ko: ah, yow bëri nga man di loo may wagloo sama biir? Mu ne ko: màggat yonent bi Yàlla yónni ci mujj ak jamono, màggat mi ko njëkk a gëm, tegtal ya yëpp gis naa ko ci yow ba mu des benn ci sa biir. Mu ne ko: ah, sama biir a ngi. Ba muy wag, mu daal di foon biir ba, yóbbante ko ay bayti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bam ñibbisee ca fajar rek, yonentu seen ko ca xajoon muy dox. Mu ne ko: Abubakar Siddiq, taxawal, Yàlla ma yónni ci yow. Mu ne ko: ah, loolu doyut di, Yàlla ñim daan yónni daf leen jox tegtal, yow luy sa tegtal? Yonent bi ne ko: màggat ma nga doon waxat ca Sham. Mu ne ko: dolli ma, màggat ñi ma taseet Saam bëri nañ lool, kan la ca? Mu ne ko: màggat ma nga doon waxat, mu di la wax tegtal yi ba di la wagloo sa biir bi, yóbbante la bayti ca man, daal di tari bayti. Mu ne kay kawteef mënu la wax lii. Mu ne ko: ruuxul qudsi Jibril. Mu ne ko wax Jibril? Mu ne sama borom. Mu ne boobu borom tey muy sama borom. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Moom mosta jaar ci weddi. Bam ko yonent joxee lu ko doy rek, dafa gëm sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Abu abdi Abi Talib nag, Ali ibn Abi Talib moo njëkk a gëm ci ndaw ñi. Moom itam baayam, xam nga moo baay moo yonent bi ñoo bokk ay baay, doomu baay taxam la. Baayam néewoon doole lool. Yonent bi ci xelam mu rafet mu wax famille bi ci seen conseil de famille bu ñu doon def, ne leen: damaa bëggoon suñ baay Abu Talib gannaaw dafa néew doole, ñu séddoo njaboot gi. Dama ne mu ne Yàllaa ko yónni, ma gëm ko wala bu ma ko gëm? Mu ne ko lu mën a xew bu lu wuteeg moom. Mu ne ko: góor gi, yow say wax leerut. Ñëw na yonent bi, ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, daal di jébbalu. Ñi nga xam ne nag ñooy mba Yàlla yi, Yaasir moo ci jëkk a gëm ak Amar doomam. Ñiñ moom Bilaal moo ci njëkk a gëm ci jigéen ña gannaaw Xadijatu, Sumayatu moo ca topp. Ñooñu nga xam ne ñoo jëkk a gëm Yàlla, lu nekk daj nañ ko ci seen tàmbalik lislaam. Aboubacar kenn mënu ci moom dara ndax borom xalal la, dafa xam i ponkalam, xam ay jaamam, kenn ñemewu koo jege. Xali jàmbaar yi fàkk te dala joo xam ne ku mu bàyyi say bët nga bàyyi bëtam. Waaye ñoom néew ji doole yooyu, lu nekk ci àddina daj nañ ko ci seen gëm Yàlla. Yaasir, Abu Jahl ibn Hisham noonam Yàlla bi daf ko jël ne ko: weddil yonent bi laa wax wala ma rey la léegi. Mu ne: ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mu njett ko ci ndox muy bax ba ay bëtam sotteeku ca biir. Doomam Amar daf ko yeew ci dattab tàndarma, ne nañ taxan ba mu tolloog ndiggam, ñuy taxan di jóor matt ma ba mu tolloog ndiggam. Mu ne ko: weddil yonent bi wala ma taal ko ci sa kaw. Mu ne: ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mu ne ko duru taal, safara say def jër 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 jër. Yonent romb ko sallallahu alayhi wa sallam, fekk mi ngi jëm ci kër Arqam ibn Abil Arqam. Mu ne: yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ammar kama kunti bardan wa salaaman ala Ibrahim. E yow safara si, seddal seddab jàmm ci kon sedd ba sax dana rey Ammar, waaye bardan wa salaaman jamoo ko musal. Yonent rombaat ko nag ne: abshiru ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna. E yéen ay yéen ñooñ Yaasir, bég leen, maa ngi leen di jox randiw aljanna. Ñooy ñoom seen aljanna wóor na leen ñoom, Yàlla ñu Yàlla taas seen barke. Bi ñooñu passé nag, ah, nit ñi commencé nag di gëm Yàlla. Ñii Abubakar leen woo, ñii Ali na leen woo, ñuy dem di dem di dem di dem ba jullit ñi mat 39. Hamzatu ibn Abi Talib, gaynde Yàlla ak yonentam, moom xew-xew boo xam ne dafa xew ci yonent bi mu metti ko.
Cot cot la bokk moo ko tax a gëm, ndax dafa ñëw rek fekk Mitam Ibnu Adi, kenn la ci kàccoor yi Quraysh yi. Yonent ngay julli, mu ne xool leen yonent bi yaay, mu ne ma ngay jaamu Yàlla ju kenn xamul fu mu nekk. Ana kuy fab sébri ci sotti ci kawam, ma jox la 100 gëléem. Abu Jahl noonu bi Yàlla bi ne ko xay loolu man rek ko fi man di. Dal di ñëw fekk yonent bi fi muy julli, mu bàyyi ko ba mu sujjoot, mu fab sébri sotti ci kawam. Yemut ci, mu jël kii ja gëléem, maanaam gëléem gu doon wasin àndaale ba, mu fab ko sotti ci kawam. Yonent taxul mu bàyyi julleem, mu yëkkati tànkam bu bon boobu, ndox raxas liñ sotti baayam ba mu set, mu jàllal ba ko jubloo Quraysh, daal di leen saaga saaga yu ñaaw yoo xam ne kenn mënu ko wax ci wolof, xas leen, xas seen Yàlla yi, ne leen ànd ak seen toroxtaan ak bakkan, lii yonent bi indi, maa ngi leen di xamal ne jant la boo xam ne minute bu nekk muy gën a leer te mënu leen ci dara. Ah, Abu Jahl ne ko am nga chance, lii bu fekkoon ne góor gu bokk ci Banu Hashim moo ko def kon dootu ko nettali, waaye nag yow jigéen nga, xamuñ niñ lay def. Ba Hamzatu ñëwee, ñu nettali ko ne ko boo gisoon niñ def sa doomi mbokk mi tey, sotti ko sébrit ak kii jëg gëléem. Quraysh yépp ànd di xaxaxax yi di ko ree. Waaye li gën a ñaaw loolu, su ko góor ak Banu Hashim waxoon, mu ne loolu la wax, mu ne waaw rek mu jóg. Gis nga ni Hamzatu doyee jàmbar, waaxu ba fekk leen fi ñu toog ci Daaru Nadwa, mook sangi Quraysh yépp. Mu ne ko noonu bi Yàlla bi, dégg naa ni nga def sama doomi mbokk mi, ma wax nga naan su ko góor gu bokk ci Banu Hashim defoon, fekk mi nga amee ak fet, mu dali ko ne tar ci digg bopp ba fett nga doy na waar. Suñ koy jàng, jigéen ñeeg mag ñi ñëpp dañuy àndi xef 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 di jooy. Mu ne téere, ñu ne ko sa kër sax ña ngi ko fay jàng. Mu ne sama kër man? Ñu ne ko waaw. Mu ne loolu kenn ñemewu ko. Dal di waaxu, gis nga ni mu doyoon mbër, di def dangit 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 ba mu ñëwee ba jub këram, dégg jigéenam bi mbokka ndey ak baay muy Fatimatu bint Xataab ma ngay jàng sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in Qadir huwa al-awwalu wal axiru wa zahiru wal batinu wa bi kulli shay'in alim. Mu ne askay ca ji wax rafet na di. Ne ko ma seet. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko alu tax? Mu ne ko alquran la te éefar du ko laal. Mu ne ko ah, lu tax? Mu ne ko ba nga juddoo ci sa ndey ba léegi mosoo sangu janaba. Kii nag kitaabun maknun laa yamassuhu illal mutahharun, kenn du ko laal lu may ku set. Gis nga ni Omar doyee góor. Mu ne carax ca waram wa daal di ngacc naali, ne ko jobeet sango dikk, ne ko indi ma seet sangu naa. Mu ne ko innamal mushrikuuna najasun, sa yaram wi ci boppam mooy sobe, du ma la jox téereb Yàlla bi. Mu daal di koy bipp nag, nangu ko ba gaañ ko nag, am kersa, ne ko gis nga lii yëpp warulu coono fekk, man sax dama bëgg a gis seen yonent bi fu mu nekk. Mu ne ko hey, waaye repp nga wala su fekkee sa mbaru gii da nga ko bëgg a jëmee ci yonent Yàlla Muhammad, maa ngi lay xamal ne la wàccoon ci Aad ak Samuuda nar naa wàcc ci yow. Omar na nga yem, Omar doo day mukk ba ta la wàccee ci Aad ak Samuuda wàccoon ci yow. Boo ne da ngay lor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxuma tëju, waxuma ñàkk a tëju, waaye ca Kaaba ga la ñuy dem sax jullee ji fa. Dal di jóg, ñu sënk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hamsatoo nekk ci ndeyjooram, gaynde ak Yàlla ak yonentam, Ali moo nekk ci càmmoyam. Ñu daal di waaxu nag romb xéefar yi ci Daaru Nadwa, si kër sa jolli. Ñu ne hey, xay am na de. Ah waaw, ki ci kanam di jaayu mel ni Ali ibn Abi, mel ni kii Omar ibn Xataab, ñu ni moom la kay, ma ngay sikkar fu baatam tollu. Joxal la mi joxal sotti la. Ah, ñu ne Omar tam jeng na, ñu ne jeng na. Ah, na yaayam ne leen xaw ma jeng, xaw ma ñàkk a jeng, Aas ibn Waayil, waaye maa ngi leen di xamal ne képp ku ko laal danaa ko diggaale ak yow. Ku gëm yonent bi nag danañ ko lor, waaye Omar ibn Xataab moom bokku ci. Ak noonu la demee nag sallallahu alayhi wa sallam. Bañ demee julli ba ñëw, Baye wax na ne keroog bi Omar ibn Xataab duggee ci lislaam la lislaam mel ni waajuy ñëw bët bu set muy gën a jege si. Keroog bañ reyee Seydina Aliyin, keroog la lislaam wane gannaaw di dem te ba léegi waññeekoogul. Ah, ginnaaw bu loolu amee nag, yonent may ko loolu muy sikkar, tegale ko ay fan, kenn wax ko dara. Mu ñëw ne yonent dama am jaaxle, damaa gis ku bëgg Yàlla ak ab yonentam danañ la lor, man ma bëgg Yàlla ak ab yonentam kenn waxuma dara, mbaadu Yàlla dafa bëggut sama tuub gi? Mu ne ko en kay, waaye sa najaay maanaam patron la daal, Te dafa am doole, te dafa wax ne ku la laal dina ko diggaale ak yow, moo tax kenn mënu laa wax dara. Mu ñëw fekk ko fi mu toog, ne ko: "Yow yaa ma garanti ne kenn du ma wax dara. Yéen Quraysh xamu leen bopp. Ku gëm Yàlla ngeen wax ko dara, man ma gëm Yàlla te du ngeen ma wax dara." Ñu ne ko: "Sana yaay lañ rus." Mu ne ko Badara laata boole koog Yàlla am jëpp, saaga leen saaga woo xam ne kenn mënu ko wax ci wolof. Mu ne ko: "Yaa bon, te sa bor bi nga desee woon de tey laa ko mujj a fay." Mu ne ko caat nijaayam ne leen mu ngoog bokk, lu mu defate rek diggaleen ko moom, def leen ko ni ñu daan def jullit ñi. Omar mu ne ñu song ma nag di ma dóor, man itam may dóor, ñu di ma wéq, may wéq, ñu xotti sama mbubb ba sama yaram tàng jër, ma ñibbisi ne: "Waaw kay, ku bëgg Yàlla ak yonentam ñu lor la. Omar ibn Xattaab bëgg Yàlla kenn loru ko, loolu du ma ko nangu." Sallallahu alayhi wa sallam. Ñi bëggoon lislaam bu njëkk, loolu leen lislaam jaraloon. Dañuñ nag di dugg ci diine ji afwaajan afwaajan ba mat 80 ak nangam, dem ba mat 100. Quraysh nag ne yonent bi nañ ko sakkal pexe, balaa ñoo toog suñ gone yi ak suñ jigéen yi ñépp danañ jeng fekk ko ci diineem jile, nañ ko fexeel. Ci la yonent digalee saaba yi ne nañ gàddaay dem Xabash. Ñu jëkk a gàddaay dem Xabash, matoon nañ 85. Ba ñuy dem, Osmaan Ibnu Xataab ak Ruqiyatu jabar yonent bi ci lañ bokkoon. Gàddaay googa la leen delloosi mooy ba saaru naj mi wàccee te jàng ko, yonent bi sujjóot, Quraysh yëpp sujjóot, ñu dégg na Quraysh jébbalu nañ, ci lañ dellu si, fekk dég-dég ba fayre la. Gannaaw boo xamee ne loolu am na nag, ñu dëkk di lor saaba yonent yi. Mujj gi Quraysh ne léegi daal nañ dem waxtaan ak moom, seet lu ñuy def ba jubóog moom pour mu bàyyi diineem ji. Ñu ñëw ci baayam ne ko,
Su doyee nga wax ma ko.
Ñu ñëw ci baayam ne ko léegi dañoo bëgg a jubóog Muhammad te mu bàyyi lii muy wax. Su bëggee mën nañoo xaaj suñu alal yépp, ku nekk xaaj sa alal ci digg jox ko genn wàll gi te mu bàyyi li muy wax, wala ku nekk may ko ndigal mu dem sa kër, jigéen ñam fa bëgg ñépp mu tànn leen ñu may ko ko jabar, wala su fekkee dafa bëgg nguur ñu may ko mu nekk buuru Makka te mu bàyyi li muy wax. Bàyyam woo ko ne ko: "Sa mbokk yi kat bëgg nañoo juboo, ñëw nañ fii, ne nañ lii, ne nañ laa, ma di la laaj luy sa xalaat." Yonent bi jooy sallallahu alayhi wa sallam, foog ne baayam bi ko daan dimbale daf ko bëgg a bàyyi. Mu ne ko: "Maa ngi lay gëñal ci ki bind sama bakkan ne suñ jëloon jant bi teg ci sama ndeyjoor mu di ma lakk, ñu fa weer wi teg ci sama càmmooñ mu di ma lakk, ngir ne naa bàyyi lii, du ma ko bàyyi mukk te Yàlla àggaliwu ko fa ko neex. Waaye loolu ñu wax sax bëri na, man benn baat rek laa leen laaj, suñ ko nangoo danaa jubóog ñoom, te ku bañ a wax baat boobu da nga leen fay galak." Ñu ne ko waxal, ñu wax ko 100 yoon. Mu leen wax leen laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ñu ne ko loolu nag moom teel na lool. Mu leen bon na lakum diinukum waliya diini, dem leen ma dem. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne baayam léegi kat liñ mën def nañ ko, ba tey danañ la jox beneen proposition. Xam nañ ne bëgg gi nga bëgg Muhammad ba nanguwoo ko ko jege, taaram bi rek la, waaye danañ la jox Amaaratu ibnu Walid, góor gu rafet la, nga jël ko te jox ñu Muhammad ñun ñu rey ko. Baayam rey ne leen: "Xanaa yéen da ngeen a dof, ma jox leen sama doom ngeen yóbbu rey, yéen ngeen jox ma seen doom ma den ko yafalal, loolu fu ngeen ko tëral? Lank naa ba tëdd ci suuf." Daldi woyal yonent bi nag ne ko: "Tallaahi lan yasilu ilayka bi jamii hatta akunu fi turabi dafina. Gëñ naa ci ki bind sama bakkan man itam ne duñu agsi ci yow mukk, lu may samay jabar dañoo tenji, samay doom jirim, waaye feeg loolu amul kenn du agsi ci yow." Sallallahu alayhi wa sallam. Doxal, doxal sa diine nim la neexee, kenn du la laal. Muy dem nag sallallahu alayhi wa sallam di doxal diineem, waaye gis nga mbiram Yàlla moo xam ne Yàlla rek ko tax a jóg, lépp lu ca bëgg a feeñ lu dul Yàlla, Yàlla du ko nangu. Noonu la Yàlla daldi fab bàyyam bu baax boobu nga xam ne mooy Abu Talib doon ko dimbale, boobu la ko Yàlla daldi yóbbu. Gannaaw boo xamee ne sallallahu alayhi wa sallam ci la ko addina bi yépp song, waaw, ci la Yàlla daldi faat baayam boobu di Abu Talib. Bi muy dee nag, wax nañ ne romb na 90 at, am na ñu ne jege na 100, waaye lu xew daal mooy duggutoon ci lislaam. Yonent bi nag ku xeroon ci mu dugg ci lislaam la. Gis nga mbiram Yàlla, ku ko neex rek la koy may. Yonent dikkal ko ne ko: "Sama baay, dama lay ñaan nga wax benn baat rek, buñ tasee ca kanam Yàlla man danaa la layal, dama bëgg nga wax laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah." Baayam ma ngi dekk ci wetam, Abu Lahab kaccoor bi, bu ko waxee rek mu ne ko: "Bu ko wax mukk de."
Dafa laa bëgg a weddeloo sa Yàllaay baay yi ak sa Yàllaay maam yi. Te yaa ngi dem ba sapp dee mu bëgg laa caalit, nga bàyyi fi wax woy woo xam ne dañ la koy ŋàññee ba péncam Yàlla, bul nangu. Mu ne ko bëgg naa ko def waaye dama ko rus. Gis nga mbiram ceddo ñëw na. Ah, bu yonent waxee ba bëgg koo nanguloo rek, Abu Lahab ñëw xaaye ko. Ba noonu la dogee. Yonent ne waxul baat seede yi de, waaye danaa continuer di ko ñaanal mba di ko ñaanal aljanna ba ma ko Alxuraan di tere ba door koo baax. Yàlla ne ko ah déet, ñaan ak yonent bi nag. Yàlla ne ko nag ñaan ak yonent bi jullit ñi rekk la ko moom, ñoo ko moom, de leen ñaanal, waaye bul ñaanal eelul ci ab yonent muy ñaanal ko xam ne gëmul Yàlla, te kii gannaaw gëmul Yàlla bu ko ñaanalati. Ci la door a fegu bàyyi loolu sallallahu alayhi wa sallam. Mu noonu nag mu wax ne gannaaw Makka bañ nañ te ñu ngi koy lor, ñu ngi koy fexeel. Ah, ku am kër baay am nga kër najaay. Mu ne ma ngay dem seeti najaayame ca Taïf, ca ñoom Abdu Yàlli la, ca ashraafu Bani Saqifata. Ba mu demee oo leen ci gëm Yàlla, fekk ci yéen na ngeen jaamu ko te bu leen ko sakkal bokkaale. Maa ngi bégal képp ku gëm ak aljanna béel su dee. Képp ku weddi nag, maa ngi lay xamal ne mattam safara ngay doon boo dee. Ñu ne Abdu Yàlli la, yow yaay mag, waxal ak moom. Abdu Yàlli la ne leen ne ko su fekkee Yàlla la yónni, ëpp nga ñu, duñ wax ak yow. Su fekkee da ngay naral Yàlla itam, kuy naral Yàlla duñ wax ak moom. Mu jàqaw ma nu ñu def ba wax ak moom. Bon, suñu yemoon foofu baax na, waaye ñu yebal gone yeeg jigéen ñeeg ne leen topp leen ko, di ko bravo, di ko sànni xeer, di ko wax lu bon. Gis nga nit ak Yàlla wax yàgg nañ ko wax lu bon, mooy seen cër. Ñu di ko wax lu bon, yonent bi di muñ rek di dem. Yemuñ ca, ñu di ko sànni ay xeer ba toj dojoram yi muy nacc. Mu toog sallallahu alayhi wa sallam di dëkk nu deret ji di ko fomp ci kawam. Ah, naan Yàlla nga la bul topp ñi ci liñ may def, dañ maa xamul rek. Malaaka yi seen bopp di waxtaan seen ak seen borom, naan suñ borom moo mën a seetaan xéefar yii mu seetaan ñuy lor sang bii nga xam ne lu Yàlla bind moom la ci gën a bëgg. Yàlla di seetaan rek, lii da doy na waar. Yàlla dégg seen ndey ne leen dem leen ngeen gaaral ko ndimbal, su bëggee ndimbal na ngeen ko dimbale. Ñu ñëwal ko nag, kenn ki ne ko man maa amee malaaka mi nga xam ne maa amee laxshabayni, ñaari doj yi nga xam ne ñoo seq Makka, muy jabalu Abu Qubays ak jabalu Rahmati. Soo bëggee léegi ma tappe ko banu Quraysh yépp ma xalak leen. Kii ne ko man maa amee ngelaw li, kii ne maa amee géej gi. Ku nekk wax ko sa doole, ne ko soo bëggee léegi ma toroxal gaañi. Yonent ne wala lu gën loolu, maa ngi ñaan Yàlla ay doom juddee ci seen digg yoo xam ne danañ wax laa ilaaha illa Muhammad rasulullah, loolu moom ma gënal li ngeen di wax. Sallallahu alayhi wa sallam jàllat bi ku teen asamaan juba boromam ne allahumma hadi qawmi fa innahum laa ya'lamun. Gis nga kii moo baax, baal na leen liñ ko def, emut ci baal leen, layal na leen seen diggante ak Yàlla, emut ci layal leen, ñaanal na leen sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. La ko Yàlla rañaanee yóbbu ko asamaan, muy fi borom téere bi commencé. Yaa samaan ma taawalata samaawu, foofu la tàmbalee moom. Ñu daal di koy rañaanee nag yóbbu ko Bayti Maqdis. Alburaax lañ ko andil, daa bala joo xam ne ëpp na mbaam te dawit ni fas, xanaa berkele la, mu rafet, léppam leer la. Ñu yeewal ko ko. Ah, Jibril mooy kondir moom nag, gaaw na ba nga xam ne fu bët bi dal rek weewa dal fa. Mu jël si ko ba mu waree mu départ ak moom. Ba muy départ rek wàcc Bayti Maqdis, fekk na fa mbooleem lambiyaa ak mursaliina, mu jiite leen julli sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ñu jiitu dem ci seen place nekk ko fa pour teeru ko, màggal ko balaa jàll. Asamaan su njëkk la njëkk a jaar gannaaw bu bàyyi ko Bayti Maqdis. Foofa Aadama la fa fekk, bàyyi mbindeef yi. Jibril fëgg koo kan la? Jibril koo ànd ak Muhammad, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Mu ne marhaban ci doom ji baax ji, marhaban ci yonentam Yàlla bi, bismillah. Mu jàll, mu dem asamaan ni ñaareel. Foofa Yahya la fa fekk ak Isa, ñaari doomu lay tax lañ. Ñoom it ñu tatagal ko, ñaanal ko Yàlla, mu jàll. Asamaan ni ñetteel ma nga fa fekk yonent Yàlla Yusufa.
Asamaani ñeenteel mu fekk fa Idris, asamaani juróomeel Haaruna la fa fekk, asamaani juróom benneel mu fekk fa yonent Yàlla Muusa, asamaani juróom ñaareel fa la fekk yonent Yàlla Ibrahima. Mboolem yonent yi mu romb dañ koo ñaanal, wax ko, tatagal ko, ndokkeel ko, lu mooy Muusa rek. Moom bi mu ko romboo, moom moo doon xuloog boromam naan: yow Yàlla yaa mën a gënale, man day ba ma la ñaanee ci suuf ne la rabbi arini anzur ilayka lan taraani nga ma waxoon, ba ma la ñaanee ne la dama laa bëgg a gis, dag ne ma mënoo maa gis. Waaye gis nga kii yaa ko andil alburaax ci suuf, jëlee ko fi yóbbu ko asamaan, loolu man defaloo ma ko. Naan xellante woon nga jël sag yonent te bàyyi ma rek ma nekk ci kenn ci xeetam sallallahu alayhi wa sallam. Yonent jàll romb yonent Yàlla Ibrahim, dal di dem bayti Maamoor, dem Sidratul Muntaha, jàll dem Haras, dem Kursiyu. Ci biir ànd boobu ñu ànd, Jibril di ko waxtaanal nag ngir bañ mu wéet, ba yonent di ko laaj ci waxtaan wi sallallahu alayhi wa sallam, naan ko: waaw Jibril, yow maa ngi yow ku mag. Jibril ree ne ko: ah sang bi, yow de mag nga lool, waaye nag man damay mag moo xam ne kenn magantuteeg man, ndax ba ma Yàlla bindeeg léegi. Fee nag Jibril ne ko: jàmm ak jàmm, man fii laa mën a yem kat. 70 pay ngi ci sama kanam yoo xam ne pay leer na, yoo xam ne bu ma ci jege rek dana ma lakk ni safara di lakkee cunkóor. Foofu yow rek yaa fa mën a dem ak sa borom, kenn musu fa dugg, jëkk way jëkk way mujj. Sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla jagle loolu. Yonent ne ko, Jibril ne ko, yonent ne ko: bul ma def noonu, kenn du ànd ak sa xarit ci tukki mu mel nii, ñëw bi fa mu gën a jafe nga ne da ngay wàññeeku. Jibril ree ne ko: pays ci sama kanam, gannaaw Yàlla mi la bind, kenn musu faa dugg ko la mooy sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne foofu la yonent bi delloo ndox li doon cërëb géej ci moom, foofu la delloo suuf si li doon sërëb suuf ci moom, foofu la delloo safara li doon sërëb safara ci moom, foofu la delloo weñ, bépp matière bu nekk ci yaramu doomu aadama nga xam ne moom lañ ko toggalee, matière bu nekk rek yonent delloo na ko sallallahu alayhi wa sallam. Nekkaat lam nekkoon ba muy jógee ca boromam ca xadratul qudsi, delluwaat nekk loola, dem ba dugg ci pays Yàlla yi, ba dégg xalimba ga naan na muy bindee, mu dal di boromam dal di koy nuyu, wala moom moo nuyu boromam sallallahu alayhi wa sallam. Lii la nuyoo boromam ba mu àggee ci pays Yàlla yi, daf ne tahiyaatu lillah, zakiyaatu lillah, tayibaatu salawaatu lillah. Yàlla dal di koy fay ne ko: assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu gestu xeet wi ñaanal ñu moom ne salaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Mbir ma màgg ba malaaka yépp àndandoo ne wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba léegi képp kuy julli loolu ngay mottalee sa julli. Mu xamal la ne julli du dara lu muy rañaanee ci àddina, dem ca hadratul qudsi dellu ci sa borom, loolu mooy julli. Julli bu fekkee xam nga li ngay julli, su fekkee taalibe bàyyi nga dëgg, soo kabaree di julli rek soobu nga ci tarbiya. Maqaama boo àgg nag yaa ngi ciy def sa seyru ba ba ngay àgg ca hadratul qudsi, àgg ci tahiyaatu lillah. Bàyyi moo ñu defal loolu, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Mu dellu si nag sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy rañaan mi sëriñ si ñoom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih